Ngi ci kaw tribune bi, ku ne xam na Omar Sarr taxawaayam ci biir kër Sëñ Fallu. Léegi nag ñu déglu Sëriñ Modou Mamoun, ñun ñëpp ñu àndandoo déglu ko.
Jërëjëf. Kon nag Pullo, Pullo jaaraama. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Audu billahi samii al alim albaqi alqadim min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi waxdahu wassalatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa xabibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziyaare kilifa tedd yi fi teew. Xam naa kàddu yu gàtt lay doon rek. Doon de Cheikh Sidil Maxtaar tënk na lépp, loolu doyoon na. Mën nañoo ñaan rek Cheikh Ahmadou Rafaay def waxtaan wi, sëriñ bi joxe kàddu yi, ñaan ñu daal yewee ko. Yàlla dafa dogal sama doomi sëriñ Cheikh Ahmad Badawi mi jiite comité d'organisation màggal gi, moom moo ñëw sama daara ne ma dañoo bëgg bu ñu toogee ci jataay ba nga am kàddu yoo ca tabbal. Mu ne ko ah, sëñ bi du ko jar, ndax yéen a nga fa te wolof day wax ne ku am ku du lakk. Waaye mu taxaw ne daal dañ bëgg nga liggéeyal ci sëriñ bi. Ma ne ko ah, liggéeyal sëriñ bi dinañu wàcc mukk te moo ñu war. Kon xanaa ñu jëm caa nab nabi rek. Muy ni ko sëñ Modou Sidi Mokhtar waxe, muy kàddu yu xat nag, ndax barab bi ak ni mu demee. Ba ñu gaaw tënk rek ndax waxtu yaa ngi jege. Gannaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, mi baram jataay bi, ndax jataay bi jataayu Serigne Touba te mooy Serigne Touba. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Cheikh al Khadim lépp mu àggale ko ci sago te nu fekke ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ziyaare, di ko nuyoo Cheikh Aboul Baraka bi may wax Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëggal Cheikh Ahmadou Fadel ba ko liggéeyal Cheikh al Khadim mu àggale ko lépp ci sago te nu fekk ko te ànd ko moom, ak njabootu mu tedd gi gépp, njabootu Cheikh Ahmadou Fadel gépp, te ka ci sës ci jëwriñu kër gi Cheikh Ahmadou Bachir, ak ki yor kàddoom di Cheikh Abdoul Fattah, ak ka koy jàppale jàpp teg ko ci di Cheikh Ahmadou Mourtada, ak njabootu Cheikh Ahmadou Fadel gépp. Noonu lañ koy ziyaare njabootu Serigne Touba gi fi teew gépp, ak njabootu kër diine yi fi teew yépp, lim nañ leen, du ma ci mën a dellu si, ndax jataay bi jataayu lislaam la, jataay bi jataayu Sénégal la, jataayu Cheikh Al Khadim la, kon Sénégal gépp ko bokk. Ñu bëgg a tënk kàddu gi rek ci juróomi point yu gàtt. Gannaaw bu ñu ko ubbee, wax am solo gu weer wi am solo ak islaame gu bis bi amee solo, maanaam ahamiyatu wa islamiyatu yawmi Kazu Rajab, am solo gu am solo ak ni mu nekk bisu lislaam, ak taraanga ji weer wi am. Loolu la ñuy wax ci biir, ak fàttaliku yu baree bare yu xew ci bis bi, ak weer wi nga xam ne mooy weeru Yàlla, ak li ci xewoon nag mooy Isra wal Mi'raj, di rañaan nga, di ñu rañaan nga ak yéegi ga. Ñaareelu point bi li sëñ Sidi Moxtaar junj ne ko mooy lépptoo faytoo. Bis bi sëñ Fall dañ ko cee fay, ni ñu ko ci fayee danaa ci ñëw. Ñeenteel ba, lenn ci liggéey sëñ Fall yi ma sañee tudd, ndax am na ci loo xam sañuma ko, ndax it war say nawle ak say bokk ak say kilifa ba ñu teew nga naan leen lii ci laa, loolu ak nit ma yeewu ko, day am fuñ ci mën a yem. Kon ñu tudd lenn ci liggéey Cheikh Ahmadou Fadal, daal di tëj sëñ bi ak àggale liggéey bi. Kon ñu ngi tàmbali nuyoo kon mbokk yi teew yëpp rek, ak njaboot gépp, ak mbokk yi teew yi teew nga xam ne ñooy borom bis bi, ndax naa ne bis bi bisu Sénégal la, bisu lislaam la, bisu Sëriñ Touba la, ndax sëñ Fall nee woon na may Sénégal, loolu danaa ci dellu si. Bëggoon nag ñaan sëriñ bi joxe ndigal, sëriñ bi joxe ñaan ci kilifa yu fi bàyyi ko. Cheikh Sidil Mokhtar junj ne ko, ak di njabootam Cheikh Abdou Baraka, dañuy sàkku ak seen ndigal ay mbokk yu jiitu, mënuñoo lim ñëpp, waaye ñu tudd ca ñenn rek ñoo xam ne gën a daaw ñu ngi fi teewoon ak ñun, te ren Yàlla daf ñu soppi liggéey nekk ci beneen barab. Ñu cee njëkk a tudd sa rakk ju baax ji, sëriñ Mamor Mbacke, Momar Anta Sali Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal. Turam woowu dinaa ci dellu si. Yëpp yéen ñëpp ngeen xamoon ko ci yitteem ak mbaaxam ak bëgg alxuraanam, bëgg lu baaxam ak taalibeem. Loolu ñëpp mën nañ ko seede, te man doyuma ci moom seede. Ak soxna Mame Bousso Mbacke Madina, di sa njaboot, di sa mag, moom Cheikh Amadou Fadal, mu tuddee ko Maam Jaara, danaa ci dellu si. Ak soxna Ami Gànnaar Mbacke, di sa rakk sëriñ bi, ñu tuddee ko soxna Ami Gànnaar moom sëriñ Touba. Kon gis ngeen ko sëñ Fallou tuddee sëriñ Momar Anta Sali, tuddee Maam Mor Jaara, Du tudd Sëriñ Fallu, tuddi soxna Maam Jaara, tuddi soxna Ami Gànnaar moom Sëriñ Tuubaa. Soxna Xuja Jóob bokk ci sa njaboot moom Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Soxna Maam Bintu Mbàkke di sa tub Cheikh Mouhamadou Amine Bara, moom it Yàlla def mu wàcc. Sëñ Mouhamadou Habib Mbàkke di sa jarbaat, di sa rakk, ndax doomi soxna Absatu Mbàkke la moom Cheikh Fadal, ak sëñ Abdou Samad Mbàkke muy sëñ Abdou Mbar moom sëñ Balla Coro, sëñ Abdou Rahman wa. Soxna Maam Jaara Kan di sëb sët, sëtub Cheikh Abdoul Fattah mii la, di sëb sët, kon te Yàlla doo ko mu wàcc liggéey fan yi. Ak ñeneen ñu bokk yoo xam ne mënu ma lim, su ma ci limee ñaari taalibe yu mag rek dana doy sëkk wéyale taalibe yi jiitu yëpp, muy Alaaji Géey, sëñ Alaaji Géey nekkoon ci daara ji, moom say mëgee jamee mëgee jama doon borom mbir, xam nga ko, yaa ma gën a xam foofu, bokk na sa njaboot te Yàlla def mu wàcc. Sa beneen taalibe di sa mbokk, di sa nijaay, ndax nijaay sa rakk la, Cheikh Abdoul Alahi Mbàkke, muy Alaaji Fadilu Sow, nga xamoon ko loolu, ngeen jaxasoo woon loolu, te Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Ñoom danañ wéyale sama mbokk taalibe yi jiitu lépp. Kon bu sëriñ bi joxee ñaan, ñu ñaanal ñooñu bala ñoo tàmbali rek. Waaw, ñu door a ci dox tuuti ci waxtaan wi. Kon bu sëriñ bi joxee ñaan rek, joxe ndigal, ñu daal mën a wéyal liggéey bi. Waaw Mbàkke, waaw, bismillah. Ah, ñu koy amin la ñuy wax rek Mbàkke, yow koy yowee ñaan. Amin, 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 amin.
Amin.
Amin, amin, amin. Sëñ baa ngi ñaan. Amin, amin, amin Mbàkke, amin, amin, amin. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, te Yàlla yërëm leen, gërëm leen ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon dañuy daal di nuyu nag mbokk yi teew yëpp, nuyu tam délégation bi toogal chef de l'État Alhaji Macky Sall, ministre yi lim nañ leen ak ñi mu àndal ñëpp, ak suñu doom, suñu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma ak ñi mu àndal ñëpp, ak soxna Awa Diop ak ñi ci bokk délégation bépp. Di leen ndokkeel itam ci au passage, ndax ay taalibe lañ, ay murid lañ, waaye ay citoyen lañ, ci ndam li Sénégal am bu yàggul. Ñu jéggal ma rek, bu ma ko ñu ñëpp danañ xam li ma bëgg a wax. Ndam li Sénégal am bu yàggul ak tur wi président tuddi fa ñuy defee ndam yi, président Abdoulaye Wade mën naa ko tudd moom, ndax Alaaji Abdoulaye Wade dafa am cër ci kër gi. Du ma ci sori ndax mbirum politique du ma ci dugg, waaye nag am na cër ci kër gi. Sëriñ bii toog xam na ko, moo gën a xam fuuf. Alaaji Macky Sall am na fi cër ci kër gi, moom sëñ bi moo gën a xam fuuf, ndax am na fu ñu sax fu mu jaar ak Cheikh Amadou Lamine Bara. Alhaji Abdoulaye Wade am na fu mu jaar ak sëñ Fallou, xam naa ci lu baree bari, ndax waajur ma ngi ko jébbal sëñ Fallou 1957, xam naa ci lu bari, waaye nag jataay bi loolu taxul ñu taxaw, dama ko junj rek. Kon tuddi gi ñu ko tuddee loolee barab boobee, waaw, jërëjëf, waaw, sëriñ Cheikh Jëmbu Fall ñu moo koy fàttali, di suñu nijaay, di suñu kilifa, moom it moo waroon a jiitu ci tuddi gi sax. Moom it sëñ bi xam naa ne dëxëñ na ko, ñaanal nañ ko, ñaanal te ko, waaye ñaan du doy. Kon barab boobu ñu tuddee Alhaji Abdoulaye Wade ndamul Sénégal la, te acte républicain la, te acte de grandeur la. Du ma tudd barab ba, xam ngeen ko. Loolu ñu jëlee woon Cameroun indi ko bég ca lool, xam ngeen ko, ndamul Sénégal lépp la, te ñun ay Sénégal lañ. Kon ñu cay ba ñu cay yónni ministre ak ñi mu àndal, ñu jottali ñu suñu ndokkeel président Macky Sall, ndax it ay citoyen lañ, lu laal Sénégal laal nu. Kon ci gàttal rek, loolu lañ bëggoon a ubbee daal, dellu ci na ngeen xam ne weer yi day weeru rëy, di weeru barkeel. Dem nañ ba tudde ko shahr rajabul fardil haram, weeru te Yàlla nee na mooy sama weer. Yàlla moom weer yëpp, moom bis yëpp, moom at yëpp, waaye màgg ko weer yi tax na mu tënk ne sallallahu alayhi wa sallam wax ne rajab shahrullahi wa shaabaanu shahri wa ramadanu shahru ummati. Na ne weeru maami ndeyu koor bi mooy weeru Yàlla la. Weeru Yàlla nag kon mu nga kon mu ne barax lu weeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne koor nag mooy weeru xeet bi. Kon weeru Yàlla loolu fi les mën a yem ci daraja. Lépp lépp Yàlla la, waaye mu beral ko ni weeru Yàlla. Lu baree bare xew ci kéemaan yu bare xew ci. Wax nañ ne sax lu bari ci borom nit Yàlla yu bari weer yi lañ gën a àdduna. Mën nañ caa lim Cheikh Ahmadou Fadal bi mu doy sëkk. Xam nañ ci ñu baree bare, waaye jërul tudd, ndax boo ko tuddee am na ñu ko mën a dégg weddi ko, wala ñu wax la ci loolu noonu te jëru ko. Loolu taxu ñoo jóg. Sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mi sax am na téere yu wax na ci la feeñ, ndax xam ngeen siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari wuute, riwaayaat yi nett yi bari na lool. Téere yëpp dañuy wax ne ñaar rek la ci ñi téere yëpp d'accord, muy kooku juddu woon Makka te ñu yónni ko ci àdduna ak jinne ak malaayika, Muhammad la tudd. Ñaareel ba Aminatu bint Wahab mooy waajuram bu jigéen. Li ci des lépp am na wuute. Makka la juddoo am na wuute, Abdoulaye baayam am na wuute, guddi la judd wuute am na wuute, weer yi am na wuute, lépp am na wuute. Ba am na ñuy wax na sax rajab la gën a àdduna, waaye nun liñ jàpp te muy te ñu gëm ko mooy weeru gàmmu la gën a àdduna, ndax loolu suñu sa sëriñ yaxal mooy yow ma mawlidihi hada, weeru gàmm 12 guddi yi ak ñaar. Waaw, kon riwaajaat yu bari yooyu yëpp Suñu yoon du ca nekk, ndax nee na daa nii ila ihyaai di shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suunadi. Te loolu ci yowmul isnin la ko wax, di guddi di ci weeru gàmmo. Kon loolu Sëñ Tuubaa yaxal, ñun loolu lañ jàpp. Kon leen lu téere yi wax ñoo koy wax, waaye ñun lii lañ gëm. Waaw, muy wax ne weeru Yàlla, kon weeru Yàlla dina ko tedd nga weeru Yàlla ca Daru Salaam am lu ci xew itam lu rëy loo xam ne ci teraanga yi suñu borom teraangal teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàgg ngeen ko dégg, dama koy tënk rek di baamu, ndax islam diine baamu la, baamu du yàq dara ci jataay bi. Ndax islam ba bañ faralee julli ba léegi, rakk boo julli da nga tari fatiha, te benn fatiha bi rek la bañ ko farata ba léegi, moom la ñuy baamu ci rakk bu ne. Kon islam diine baamu la, kon baamu du fi wàññi dara. Kon Isra yi ak mi'raaj gi am ci, muy rañaane gi ak yéegi gi, ndax xam ngeen ne baat yi dañoo am solo. Ba langue wolof bi ñuy wax, boo génnee waxtu nga génn bu nekk rek day am nañu ko tudde. Bu fekkee ne da ngaa génn suba teel, dañaan kooku dafa njëlu. Bu demee ba mu xaw a naaj, ñooy dafa na fa fay ndàngewoo, muy génn yor-yor. Bu demee ba tànju tàng te jant bi sologut, ñu ne kooku dafa ràñ, maanaam dafa jànq, muy génn digg bëccëg. Su ngoonee ñu ne dafa gont. Bu dee gannaaw timis ñu ne dafa rañaan. Bu dee guddi ñu ne dafa jëlu. Yonent bi nag kon dafa rañaan, mooy gannaaw timis guddi la dem. Coow li bari ci lool, guddi la, bëccëg la, nu mu demee, jëmm ji yëkkatiku wala da ko gént wala lañ ko jëneer loola, coow li bari ci. Waaye sunu sëriñ leeral la ko ne leeral ko, wane ne jëmm ji moo yëkkatiku, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yëkkatiku. Yàlla sol ko lam ko sol ci guddi gu tedd gi. Xat xaasa faxra min xiina asra bil jismi jahra bilam tiraa yi. Bil jismi jahra, Sëñ Tuubaa da cee tranché un débat. Ngeen baal ma ci waxin wi, ndax ñu doon wax ne yonent bi bi muy rañaan dafa déplacé wu jëmm ji, wala da ko gént, wala xol bee dem, wala xel mee dem, coow li am. Sëñ Tuubaa nag jëmm ji moo yëkkatiku. Waaw, kon nag jëkk jëmm bu yëkkati ko lépp la fa yóbbu. Moo tax mu ne min xiina asra bil jismi jahra, jëmm ji mu yëkkati ko fekk suñu borom, muy teraanga joo xam kenn mësu ko am. Jóge Makka dem Baytul Maqdis, jóge loolu mooy Isra. Mi'raaj ji mooy jóge Baytul Maqdis yéeg ci asamaan yi ko am fa lam fa am, xam fa lam fa xam, Yàlla jox ko fa lam ko jox, fa awxa ila abdihi ma awxa. Donc yekkiwel ko fa lam ko fa yekkiwel. Ñu wax ne itam ba mu ko defee, suñu borom jox na ko ay xam-xam. Ci gàtt rek, gàttal rek, fa la ko solee serob alxuraan. Ñuy wax ne serob alxuraan boobu dañ Yàlla da ko séddale ñetti xel, ñetti xam-xam. Xam-xam boo xam ne mooy dafa war ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu xamle ko, loolu mooy sharia bi. Am xam-xam boo xam ne da koy jagleel ñenn ñi, mooy al ilmul laduni, ñu ne foofu la wilaaya jóge. Xam na ñoo xam ne bari na lu ñuy xam te Yàlla leen ko solo. Am beneen xam-xam boo xam ne dafa araam ci yonent bi mu xamle ko, diggante bi ak Yàlla rek la yem. Waaye secret bu alxuraan bi moom fa la ko fa solee. Gannaaw gi nag muy wàcce bi ndànk-ndànk lu ma 23 at, ni ngeen ko xamee, 13 at ca Makka ak 10 at ca Madinal Munawwara, muy risaala bi. Waaye secret bi ak leer gi ak mbóot mi ci guddi googu lañ ko sol. Jox ko julli cadeau mu indaale, ni ngeen ko xamee. Julli di lu tedd, sëñ Sidi Muxtaar ñëw na ci, ndax farata yëpp dañ ko faratal yonent bi, Jibril wàcc fekk ko ci suuf jox ko ba mu des julli. Julli da ko invité ci kaw, mu dem jege ko ba fakkaana xaaba xaw sëy ne aw àddina, jege ko lool, mu sol ko la mu ko sol, jox ko julli juróom, mu njale ko sërica. Te ku ko sellal am nga yoolub 50 julli. Loolu du ma ci dugg, du ma ci dellu, dégg ngeen ko ay yoon yoon yoon. Kon loola kon fàttaliku la ci bis bi, fàttaliku la itam ci bis sëñ Cheikh Amadou Fadel gane àdduna, fàttaliku la ci kon da ngay wax ne Kazu Rajab, te Kazu Rajab ni ngeen ko xam ne tënku baat la, fukki guddi fukki 20 fan la ak juróom-ñaar, kaaf gi 20 la, zaaj bi di juróom-ñaar. Kooku façon limine la, ndax xaraf yi dañoo am contenu numérique. Xaraf bu nekk am na lu mu tolloo. Léegi xam ngeen ko loolu bu baax a baax. Lu ñuy wax nag 27 fan ci weeru rajab, ñu ne Kazu Rajab ngir woyefal ko tuddin wi, ñëpp xam nañ ko, du ma ci taxaw. Kon ci lañ fàttalikoo gan rañaan googu, ci lañ fàttalikoo yéeg googu, ci lañ faratal la julli. Kon muy anniversaire yéeg googa, di anniversaire julli, di anniversaire alxuraan, jamo fekk tolleeg jamono yi sëñ Touba di sëñ ci Touba itam boole ci. Kon anniversaire Touba la, anniversaire alxuraan la, anniversaire julli la, di feeñu Cheikh Mouhamadou Fadal boole ci. Feeñ ci Daaru Salaam guddig àjjuma ci bis bu tedd bi. Dégg ngeen ko, moo tax du ma ci sori, damay fàttali rek. Te it yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na as-salaatu imaadu diin, julli mooy ponk, mooy li nga xam ne mooy kennu diin gi.
Ku ko taxawal, taxawal nga diine, ku ko mab, mabbu nga diine. Te lu ñuy njëkk laaj nit ay yombal xiyaam mooy julli yi, ay julleem. Bu julli yi jeg, ay julleem jagee rek, léppam jag. Kon Yàlla ñu Yàlla defal julli yi njag barkeb Sëriñ Tuubaa. Moo tax tuddewuñu sax ay woorkat, tuddewuñu ay joxekati asaka, tuddewuñu ay ajkat, dañoo tuddee ay jullit. Ay jullit mooy ñu julli. Kon wane am maanaa ko julli am maanaa. Te Sëriñ Fallou, comme thème général bi ren mooy Sëriñ Fallou ak al xidmatu wal ibada, kon dañuy jëkk tàmbali islam ni mu ci liggéeyee ci gàttal rek, juróomi ponk yi. Ndax islam ngeen ko xamee juróomi ponk la: shahadataani, salaatu, salaatul xams, sawmu ramadan, xaju baytil haram, ixraaju zaka, xaju bayti liman istataa ilayhi sabila. Ñu gàttal ko rek. Bu dee ñaari seede yi moom da cee feeñ, dañ ko moñaale moom, kooku du am luñ cee wax, ndax juddoo ci fa feeñe ca feeñe ci diggante Cheikh Khadim ak Soxna Awa Bousso, foofu fi la teraanga ak tedd nga mën a feeñ. Nga xam ne mas nañ ko laaj bi sëñ bi feeñegul ci maanaam ci lu ngeen daan yëngu, mu ne ko di sëriñ rek, mu suñu lekk lenn lu dul sëriñ, maanaam lalul ci ak ceddo fenn, ngeen baal ma waxeen wi, sëriñ rek. Kon kooku moom jëruñu ci sori, ndax moom dañ ko moñaale, moom la ñëwaale. Ñu tudde ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam fa la diine wu mën a yemee. Mu daan def liggéey bu rëy nag ci ponk yi. Feeñu Daaru Salaam daan def liggéey bu rëy ci ponk yi, du ma ci sori. Loolu moo waroon li fi nekk lépp, bis bu Kazu Rajab bi bu ñëwee mu dem Daaru Salaam. Def na koy at, ñu door ko laaj lu tax mu koy def, mu ne ci lay feeñe woon ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy la ko ñor, moo tax mu cee màggal, di ci bëgg di fa dem fanaani. Bu xëyee li ñuy wax birrul waalidayni, boobu soxna Xawa Buso mi ngi fii, bu jógee Daaru Salaam jaar ci moom ziyaare ko, door a dem këram. Soxna Awa làqo muy jaar ci magam ji wax gi Sëriñ Afe Ñang. Ba fi soxna Sëriñ Afe làqo muy jaar ci doomam ji tëdd ji fi nekk, ñu ñaan Yàlla la guddal fanam, Cheikh Alhaaji Mouhamad Mahmoud Ñang, di ko def ba ni mu ñibbee àjjana. Ñun dong yi ñuy baaxental ci tànk yooyu di ko def. Kon loola da nga cay déggee fonk kóllëre, da nga cay dégg sant Yàlla, da nga cay dégg fonk ay waajur. Te ay waajur jooju, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waajee laajee ne ko kan moo gën a yellu ci ànd ak man, da ko ne ummuka. Man axaqu bi soxbati ya rasulallah? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa man? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa man? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa? Mu ne ko abuka. Loolu moo waroon kër googu mu fay dem bis saa bu ne ci Kazu Rajab di dekkal wëllëre woowa ak di feddali kóllëre googa ak dox sunna soosa. Loolu lépp gannaaw bi la ko leeral. Waaye nag danañ ñëw ci ne sëñ bi, Sëñ Tuubaa da ko faye bis boobu. Ndax Sëriñ Tuubaa, ni ngeen ko xamee, beneen mooy beneen point bi ci gàttal rek, ndax waxtu waa ngi jege. Sëriñ bis boobu Sëñ Fallu li mu ko doon fonk fonk woote wu ko woon. Daan dem Daaru Salaam rek fanaan fu bët setee mu jaar kër Soxna Awa Bousso, sëñ Afe, sëñ Modou Mamoun Ñang ba ni mu làqoo. Gannaaw bi lañ ko laaj, mu ne bis boobu da koy dem Daaru Salaam ndax ci lay feeñe woon ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Soxna Awa dafay jaar ndax ak ñëwam ci Yàlla, ci moom la ko Yàlla jaarale ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon li ko ñoroon rek mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Gannaawam nag, bi mu làqoo ñibbi àjjana 1968, defaluñ ko bis. 69 defaluñ ko bis. Ba 70 fekk jëwriñam njëkk a wuutu di Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou Mbacké, booba moo ko nekkal fii. Waxtaan ci ay nit di seet ban bis lañ koy wooteel. Te fekk nee na ci Daaru Salaam googu, ngeen baal ma lu ma, nee na am na bis mu nekk fa mook Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadou Fadil, Sëñ Fallu woo leen ñoom ñett ci néeg, ne ko Mouhamadou Lamine Bara toogal ne, Mouhamadou Moustapha toogal ne, def leen nangam ak nangam, nangam jooju nag waxuñu ma ko, def leen nangam ak nangam. Nee na ñu nekk ci def loolu, def loolu ba fajar jot, ñu génn waaj ñëw, mu jiite leen suba ñu julli ba mu noppi, mu ne mën ngeen dem dallu ji ba ca kanam, waaye da ngeen ma fonkal bis bi ne mooy sama bis, da ngeen ma fonkal bis bi mooy sama bis. Nekk keroog la joxe ndigal la. Waaye bi mu làqoo 68 defaluñ ko bis, 69 defaluñ ko bis, ba 70 nag fekk ñu ngi ci waxtaan, di ci waxtaan bis bu ñu koy defal ba Cheikh Amadou Lamine Modou Moussa Mbacké moom nee na benn at mu dem Brazzaville, dégg ngeen ko ba tey li may wax dama koy baamu rek. Sëñ Fallou feeñoo ko ci guddi ne ko waaye bul fàtte sama bis ba. Fekk boobu ñu ngi seet bis bu ñu koy defal, ndax dañ koy def bis bu ñu bisoon Makka, dañ koy def bis bu ñu defee baytim jublu Sëñ Tuubaa, wala bis bu ñu sëg génn, xalaat yu bari dafa génn, waaye tënku ñu woon benn bis. Cheikh Amadou Lamine Bara topp gam toppal Cheikh Amadou Moustapha Fadilou Mbacké rafet ba rafet goo xam ne da ko bàyyee lépp. Te maa ngi wax ci li ma tënk fii ne ay weer la ko magee, waaye mës da ko bàyyi woon lépp. Xam ngeen ne cérémonie bi sax daaw ci ñëw lu dul ci at yu mujj yi. Da koy wax sëñ Modou, yow yaa fa nekk, soxlawul ñu ñëw, am ñu lu ñuy wax, la wax rek mu noonu la. Te ay weer la ko magee rek, bàyyee ko lépp ba ci weer yu mujj yi, màggal yu mujj yi la Cheikh Amadou Moustapha Fadel di insister pour Cheikh Amadou Lamine Bara teew. Maa ngi fàttaliku boobu cérémonie bi ci kër gi lañ koy defee lu mat 2 at. Dañuy dem ba toog mu ne duñ tàmbali te Alaaji Bara ñëwul. Waaw, nekk boobu ab junj la. Waaw, kon waaye loolu ab junj la.
Loola nag Sëriñ Touba da cee faye Sëriñ Fallu li mu ko defaloon. Ndax ni ngeen ko xam ne màggalu Touba gi li muy rëy rëy, Sëriñ Touba ko digle, waaye woote wu ko woon. Daf ni ngeen ko déggee rek, dafa waxoon ne koo xam ne sa mbégte sama mbéga, bu agsee nag mu ci sant la Yàlla. Bis bi di nutu paradoxe, maanaam lu ñuy wax lu xaw lu doy waar, ndax ci la ndax natt yi tàmbalee woon te Mbàkke Bari, ñu ciy woote ak cant. Waaye li ko waral mooy da daan def bu agsee not natt yi di yokku, di yokk, di gën a métti, di gën a tar, ba am benn at nag mu jub si sëriñ bi di waajal natt yooye. Sunu borom xamal ko ne ko natt yi jeex na. Kon bis bi natt yi tàmbalee woon ci la jeexe, moo tax mu woote ko bisu cant, ne ko xam ne sama mbég, sama mbég, ni ngeen ko xamee, li tàmbalee ci ganaar bu ci gërëm nañ ma ci sant la Yàlla. Ñu wax ne ci lañ mës a dégg Sëriñ Tuubaa ñaan dimbal. Fi mu jaaroon fépp ak loxo tubaab yi mu tàbbi woon yëpp, mësul ne oh, mësul sàkku ndimbal ci kuréel Yàlla. Waaw, mësul tàllal loxoom kenn, mësul ñàkk sàkk kenn ndimbal. Waaye bi mu demee bay sant Yàlla nag, yéen a jëm ci am ak bëgg jëm ci am tax na mooy nañ ko ci sant la Yàlla. Koy mooy aydu shukr wa aydu nasr. Kon feetu victoire la ak feetu remerciement la ak recueillement. Man ngay wax ne mooy suñu Thanksgiving, li Américains yi wax Thanksgiving, mooy suñu Thanksgiving, muy bisu Sëñ Tuubaa bi, bisu sant Yàlla la. Waaye nag Sëñ Tuubaa woote wu ko woon. Cheikh Amadou Fadal nag, bu Yàlla dogalee mu ànd ko ak magam ju baax ji ak mbokki taalibe bi yëpp ak murid yëpp, di ko def ba toog toogaay Sëñ Tuubaa bi 1945, Cheikh Amadou Moustapha ñibbi àjjana. 46, 47 la ne nag lu baax foo ko defee baax na, waaye defee ko Sëñ Tuubaa gi dafa gën a sakkan. Kon nañu daje fii di ko defee Sëriñ Tuubaa mi. Loolu di ko taxawu koy at yu bari lool, ba mu agsi fi mu agsi fi mu agsi, ba Yàlla dog 68 mu 68 mu ñibbi àjjana. Kon moo ko wooteel Sëñ Tuubaa, taxawul ko Sëñ Tuubaa ba mu àgg fi mu àgg léegi. Ñi ko wuutu ñëpp rakam yu baax yi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Cheikh Abdoul Qadir, Cheikh Saleh, Cheikh Mouhamadoul Amine Bara, Cheikh Sidil Mokhtar, ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi, ñu wéy ca loolu di ko wéyal. Kon waaye loolee mu ko woote woon nag, dafa mel ne loolu la ko Cheikh Serigne Touba fay ci Kazu Rajab. Kazu Rajab itam Serigne Touba, Serigne Fallou daan dem Daaru Salaam di fa fanaan, waaye woote wu ko woon. Waaye ba mu làq ko 68 ba 70 la ko jëwriñam jëkko jëkko wóotu, Cheikh Mouhamadoul Amine, Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadel wooteel, taxawu ko lu mat fanweeri at, bokk bokkam yu tedd yi ak doomi sëriñam yu tedd yi ak ñun taalibe yëpp, taxawu ko lu mat 29 wala fanweeri at. Daan ko bokk ak taalibe yëpp, rawatina Cheikh Mouhamadoul Amine Bara mu sësoon ci moom. Te wax naa ne quelques mois la ko magee, du ma wax nangam la ko magee, ndax loolu xajuma fa, waaye ay weer la ko magee rek. Te teewul mu ànd ko ak moom. Moom it Cheikh Mouhamadoul Amine Bara tam, bi Yàlla dogalee Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñibbi àjjana ci 2000, mu toog toogaay bi taxawu ko 10 at. Ak nag ak li may wax une différence de taille, juróom-ñaari at la ko wutu, daal nekk Sëñ Tuubaa nag. Ba mu koy wutu juróom-ñaari at, Cheikh Mouhamadoul Amine Bara la woon xalifa Sëñ Fallu. Waaye lu tàmbali 2007 nag ba 2010, Sëriñ Tuubaa taxaw bi Sëñ Fallu bi. Loolu tam di beneen taxawaay, di beneen daraja boo xam ne sëriñ bi ko dëxëñ ci biir. Kon liñ ci mën a wax bari na lool, waaye da ci am loo xam ne ni ma ko waxee sànq rek, du ma ci mën a sori, du ma ci mën a sori ndax ni mu demee. Li ñuy bëgg a jàll ak ci rek, lu tàmbali 2000 ba léegi nag, suñu sëriñ bu baax bu tedd bu lewet bi, yal na Yàlla lafal la cat guddal sa fan, da Cheikh Mouhamadou Cheikh Mouhamad, ni ma ko waxee, Ibnu Mouhamad, Ibnu Mouhamad, Ibnu Mouhamad, Ibnu Habibillah, di Cheikh Abul Baraka. Yal na Yàlla lafal nu cat te lafal la ko, te Yàlla guddal sa fan, yaag sa doomi sëriñ yu teew yu baax yi la koy jàppale, tàmbale ko Cheikh Abdoul Bachir sa jëwriñ ak Cheikh Abdoul Fatah ma ñu yor sa kàddu ak nun dong yëpp nag rek, ñu leen ñaanal nga wér te yàgg fi te yàgg ko taxaw. Yaa koy taxaw 2010 ba léegi, Yàlla nga ko taxaw lu ëpp junniy at ci kanam, dañ fekke ko te ànd ko ak yow. Jërëjëf Mbàkke. Bu ñu demee ci lenn ci liggéey Sëriñ Fallou ci dëppale ko thème bi, du ma ci mën a sori moom itam, ndax ni mu demee te waxtu waa ngi jege. Damay wax rek ne bu dee ñaari seede yi moom dañ koo mooñaale, ci la juddoo ci wàll yëpp, mësa laal ci lenn ci laal ci ceddo. Ñu ngeen baal ma ci waxee nuy bokkut ak ñun ñi nga xam ne dañuy barkeelu, waaye moom mësa laal ci lenn ci ak ceddo, sëriñ rek la mësa nekk ci diine. Ñu tudd ko sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Bu dee julli, sëñ Cheikh Ka, sëñ junñu ne ko, da ci daan sonn lool, nekk imam, tabax jàkk yu bari ak jumaa yu bari lool. Gën ji seede ga mooy jumaa yu tedd yi ñu jàkkaar lool, nga xam ne magam ju baax ci Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko tàmbalee ba mu sori, mu ñëw ci loxo mu àggale ko ba mu ne coleet, jiite koy at, nekk imam bi, nekk xalif bi. Loolu di beneen daraja. Bu dee asaka, du ma ci mën a, loolu rek doy na ci seede. Waxuma laa nekk lim ba lim dugal loxoom ci ay jumaa ci Sénégal. Am na ci loo xam ne mënees ko wax ci mbooloo, ca Ndakaaru ak fu dul Ndakaaru ak dëkk yu bare bare yoo xam ne da ngay defee ne sax xamu leen, fekk seen jàkk wala seen jumaa moo ko tabax, te du bëgg koo xam, ndax da ko doon def ngir Yàlla. Kon loolu du ma ci tudd kenn nag, waaye ñu bari xam nañ ko. Asaka da ko daan sonn ci beneen ponk ba, te li ëppoon ci liggéeyam mooy mbay. Te buñ bayee ba noppi, lam ci njëkk a def mooy génne ak Yàlla ji, wa aatu xaqahu yawma xisaadihi, daal di génne ak suñu borom ji, doolu caa def lu mu cay def. Te Sëriñ Tuubaa la ko daan liggéeyal.
Xam ngeen nam daan léemoo toolam yi ci waxam ju tedd ja. Bu ñu masaan indi jiw gi muy léemoo, danaan lii ñuy bëgg a ji, te sama kilifa yu tedd yi xam nañ ko, ci ñoom laa dégg li may wax. Lii ñuy ji di ci bëgg a liggéey, bu fekkee ne Sëñ Tuubaa tax, Yàlla na barkeel te barkeelaaleel tool yépp. Su fekkee ne Sëñ Tuubaa taxul nag, Yàlla mel ne kuy ji xorom. Xam ngeen ne kenn mës a gis kuy ji xorom mu sax. Waaye nag ay jamonoom kenn mës a gis nawet bu naqari. Danaan te nawet bi Yàlla na barkeel, Yàlla bu mu cuus, Yàlla bu mu am mu waxee, maanaam bu mu yeex a, bu mu gaaw a dagg, bu mu ëppal, na barkeel te barkeelal tool yépp. Su fekkee ne nag Sëñ Tuubaa taxul, Yàlla mel ne ku ji xorom. Waaye fi mu gor fépp, bay fa fépp, moo xam ci Ndindi laak Daaru Tuubaa, Mérina ak Mbéb ak Madina Mbooba, ñànk gi, guy lonk ak fépp rek, da ko daan def ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Daan ko def liggéeyeen wu kéemaan nag woo xam ne bu ñu masaan di bay, kilifa gu baax nettali ma tam, kilifa yu tedd yi ñoo ma ko gën a xam li may wax. Su masaan bay ci Ndindi, xam ne bokk na ci njëkk sanc dëkk ci yoon wi itam gannaaw sëriñ bi, ndax 1913 la ko sanc. Kon bi sëriñ bi demee Njaareem ba ci déwén sa la sanc Ndindi. Ñu wax ci nett lu kéemaan, ñu ne ba leen Sëñ Tuubaa wooyee, Sëñ Fallu nettali na ko tam, ne mook Cheikh Amadou Moustapha ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Massamba ak ñeneen, ne leen dama bëgg bu ngeen demee ba ca aaneeri Touba ya, maanaam riifi Touba, maanaam banlieue Touba ci waxin, ngeen sàkk fa ay barab di fa liggéeyee, ba ëllëgee ngeen di jóge ci foofa di julli si jumaa ja. Nee na Cheikh Moustapha ne ko sëñ Fallu bi de am na tawféex, ndax fekk na mu sanc fa ñuy wax Ndindi. Mu ne li tax baatub Ndindi yokku ci dara, sëñ Touba da koo dégg mu ne Ndindi hakaza, da koo dégg tudd ko. Moo tax nekku fa naan Touba Ndindeeg Daaru Ndindeeg Ndindi laa, da ko bàyyi Ndindi ji noonu rek, ndax sëñ Touba dégg na ko bu noppi tudd ko. Waaw, kon Cheikh Abdoul Fatah borom Ndindi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci tur woowu. Mu nekk fa nag di liggéey, di ko yóbbu ci sëñ Touba. Nga xam ne daan def bu nawet bi tàmbalee, mu tàmbali kaamil. 3 weer yi ñu bay ci li ñuy bay, kaamil bi àgg, mu jox ko ko topp, ñu wutal ko jaafira, mu ànd ak taalib bi yëpp dem yóbbu ko ci sëriñ bi. Bu demee ci tool, gerte gi dañ koy jaay, def ko ci enveloppe. Bu ñëwee sëñ bi ne ko maag ñi ngi ma booleel ñoo ñëw di la siyaare ci tey sant ci tey sakku liggéeyal la. Jox ko kaamil bi. Sa kaamil bi la sëñ bi ne ko ñaari loxoom teg ko ci dënn ba, ci la koy examiner. Bu ko teg ci dënn bi ne ko hakada unzil, nii la wàcce woon de. Nee na mu def ko ay ati ati at. Enveloppe bi mu ne ko nu mu toll, mu ne ko nangam, mu ne ko tegal noonu. Mu ne ko nangami sàqa nga fay déglu sa ndigal. Ci gàttal rek, loolu lépp ci njàngaleem ak fa mu teg sëñ Touba. Kaamil yooyu sëñ Mamor Mbàkke mu tedd mi ñu doon tudd, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, te ni xamoon ngeen taxawaayam ci barab bi ak ci kër gi ak ci yoon wépp. Nettali ma ci kaamil yooyu, am na ci kaamil yoo xam ne sëriñ Fallu ci daan def kéemaan ak mënam alxuraan. Ndax nee na boobu da ci am kaamil yoo xam ne du yëpp nag, waaye yoo xam ne at yi sëriñ bi toll noonu la këyit di kaamil bi toll, xët wu ci nekk noonu la bind yi ci nekk tolloo. Maanaam bu sëriñ bi nekkee ci 35 ans, kaamil bi 35 feuilles lay doon, page bu ci nekk 35 lignes lay doon. Waaw, am na ci kaamil yu ko mel, du yëpp nag, waaye am na ci kaamil yu ko def nga xam ne loolu musuma dégg ku ko def. Li gën a siiw mooy bindal na ko 28 kaamil, waaye ku baax nee na moom nee na ko bindal na ko 40 kaamil, te bu ci ne lam ca bëggoon am na ko ca. Kon nag Yàlla nañ tabbi ci am googe ñun ñëpp rek. Ak sëñ Tuubaa, ku xam fi mu teg alxuraan, ku xam ni mu ko fonke, ku ko bindal lu mat 40 kaamil, kooku mënees na am ci moom yaakaar. Kon ku teew ci bisam bii rek da ngay xam ne sa lépp di gën naa defaru. Kon nag sëriñ bi, te loola lenn la ci liggéey yi mu ko liggéeyal. Bokkul ak moo wax, da wax ne lu ci tax am rek def naa ko. Te ba ma koy def, bëgg moom sama kër bàyyi taxutoon, bëgg Cheikh taxutoon, bëgg na ba xuus ci biiram rek. Bu buñ ko tuddee rek maa ngi ci biiram. Def naa ne ba xuus joojee am na, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bu dee koor, ni ngeen ko daan xamee, da caa farlu woon lool. Bu ñu mosaan koor gi mosaan taxaw, mooy ñëw fasal nit ñi fi jumaa ji, wax waxam ju réy ja ne ndigalul suñu borom bi agsi na, ñu ngi ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, naka jekk di ko taxaw di ko soññee. Waaye ba mu liggéey ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne moo gënoon ñor ci lépp, da daan wax ne bu weer wi feeñee, weer wi feeñ na de, ndigalul suñu borom, ñu ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Ku mën a boole liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak koor gi, na nga ko boole. Ku ko mënta boole, nga aj liggéeyu sëñ bi te def liggéeyu suñu borom bi ba koor gi àgg. Ku amut loo woore, nga ñëw fii ma jox la loo woore. Loola kéemaan loola mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ bi ci koor. Mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ ci koor gi ci sëriñ bi ci asaka. Mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ bi ci yare. Ku amut loo woore, nga ñëw ma jox la loo woore. Waaw, kooku loolu rëy na. Te boobu ak léegi déggaatuñ ko. Aj gi ma tënk rek, aj gi lim ci def mëne su ko wax. Aj na, waaw, ajal na ay nit yu bari lool. Ajam gu rëy googa 1928 xam ngeen ko, te dafa demoon di ajali Sëriñ Touba, yóbbaale ñu bari ak délégation bu rëy ba mu àndaloon, xam ngeen ko, du ma ci dellu si. Ak bayitu yu rëy yi mu waxoon ba muy bëgg a déqi ci gaal ga: qasattu siyarata nabil karimi bila zadin an cheikh al xadimi Wa xamlu zaadi aqbaxu kulli shay'in ida kana al qudumu ala karim. Dama dem di aji ajali sëriñ bi. Waaw, te du ma yóbbu ab yóbbal, ndax ka ma jëm day ko tedd. Te nag jëm ci ku tedd ku bari teraanga di yóbbu yóbbal du mu xel, kon du ma ko def. Damay dem rek ak yéene demal sëñ Tuubaa ak la ca xew lépp nag. Ajale yoon wépp nag ak waa kër sëñ Tuubaa yëpp. Sëriñ Maam Mor mu baax bi ba tey dama koy tudd, ndax dana borom xam-xam di gëstu lu mu bari ba bari lu mu gëstu. War na ma liste boo xam ne sëñ Fall da ko bind ba muy dem, nga xam photocopie ba dafa liste waa kër sëñ bépp, kaar góor ak jigéen, liste cheikh sépp, liste mag ñu baax ñi, cheikh soo seeni doom ak seen taalibe yi mag yam xam jamono yooyu lépp, dafa bind seeni tur, nga xam bu ñaan da leen di ñaanale di leen tudd. Waaw, loolu kon yoon wépp la ajale. Waaw, te li da ko bind ndax bañ ko fàtte. Waaw, jaar ci dëkk yu bari nag. Ah, maam Cheikh mi ngi ma koy wax, ma ne gis na ci turu maam Cheikh Rafal. Kon bokk kon ak waa këram ñi fi nekk boobu mu tudd leen. Damay bañ a tudd ñenn rek, mel ni damay jagle ci gàttal, waaye ñëpp la tudd booba. Mi ngi ba pël baa ngi may ndaxte ne ma gis na ci turu maam Cheikh Rafal ak ñeneen ñëpp. Cheikh si ngeen xam ñëpp ña nga ca woon, ak boobu seen doom yu mag yi nga xam ne ñoo fi nekk ña nga foon, mu def leen ci góor ak jigéen nag ñoom ci xam booba. Waaw, loolu yéena ju rafet fa la mën a yem. Mu jaar Las Palmas, jaar Casablanca, jaar Tanger, jaar Marseille, jaar Marseille am fa diir ak ñam àndaloon sëñ Mbàkke Bousso. Nee bi bu ñu fa jógee jaar Égypte, Alexandrie, nga xam bato lañ dem, xam ngeen te koor lañ jóge fii, te ca tamxarit lañ di door dellu si waat. Julli Korite ga ñu ngi ko jullee ci géej gi diggante Alexandrie ak Marseille, Alexandrie ak Marseille. Kon loolu rëy na lool. De ziyaare Caire, ziyaare Tantan, dëkk si Ahmad Badawi, tur mu tedd fa la nekk, fa la ko ziyaare, fas ak moom la muy fase ci 1928 ba gannaaw bi la sëñ bi door a ñëw. Kon yooyu mën nañ cee wax lu bare bare. Romb Sinaay yi booba Jedda développé gul ba tey, boobu ñu ngi tabax yan bon al bahr. Cheikh Abdoul Ahad muy dégg yan bon la dugg Arabie Saoudite, dem Madina. Nit ñi dafa am ñaari ajuma wala ñett, moom weer la fa am Madina. Madina mu ndaw def fa lu bare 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 loo xam ne bari na ci loo xam ne du ma ko sañ a dugg, du ma ko sañ a tudd. Wax ca baytam ñu tedd yee ba mu jàkkaarloo sallallahu alayhi wa sallam ne: fa min Tuuba bi taybata qad nazalna nazuru sayida shahma al humama, fa man zaara al habiba wa saahibayhi fala baxsa yaxaafu wala malaama, ayaa xayral anaami wa mustafa. Kon Tuuba lañ jóge ñëw Madina mën a war a waaw di te siyaare soppe bi ak ñaari soppeem ya, ñaari saxaabam ya, muy Omar ak Aboubacar. Te ñu leen ku leen siyaare doo am yaraanga, doo am luñ lay jàppee. Mu ajale ñu baree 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 bari. Loolu du ma ci sañ sori ndax waxtu waa ngi jege te yëf yaa ngi bëgg a gudd. Buñ ca jógee ñu wax ne dafa daan jàngale di yaraate ci ak ci ba at yi bariwul ak bi at yi baree, di yar mag ñi, di yar ndaw yi. Te daan wax ne li nga xam ne dama mën nañ ko tuddee principe général bu mu daan dox. Wax nañ ne maay Sénégal ca la bokk, bokk na ci itam jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Loolu itam bu daan wax di ko jëfe la, ndax mun a jaamu Yàlla bu nekk boo ko ñëwalee dana xool ci yow ñetti mbir wala ñeent. Dana xool ne Yàlla la bind, kon alali suñu borom nga, dana la warmaal ngir teral la ngir loola. Dana la teral ngir sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp war a lépp melow nit la yoroon. Dana la teral ngir Sëriñ Tuubaa mi sëriñam di lépp melow nit la yore. Dana la teral ngir yaakaar ji tax nga ñëw. Kon du tas yaakaar ci kenn, du ko ndax loolu moo tax mu ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ak it ma sa wax ne sama yéene ci bindeef yi xatut ñaawut. Ngeen baal ma ci wax bi, daa am loo xam dama ca mën a sore, waaye nag damay tënk rek ndax ndigal li. Sama yéene ci bindeef yi xatut ñaawut. Waaw, kon nag yéene ju xatut ñaawut nag mooy yaatu na te rafet na. Waaw, te da ngeen dégg wax yi ci bindeef yi, waxul ci murid yi, waxul ci taalibe yi, waxul ci bokk yi, waxul ci dëkkandoo, ci bindeef yi la wax. Kon bindeef yi ñëpp ngi ci. Mu amoon relation yu baree bare yu gudd lool nag ak ñu baree bare ci biir réew mi, ne ko Sidi Moxtaar waxee, ci biir bokk gi ak ci ñi mbokkal diine ji ak ñi mbokkul diine, bokkal ak réew yi sësaloo sax. Wax naa mbokk fonk sëriñ bi ak lu bokk sëriñ bi, waa këram yi ñibbi àjjana ba seen tur yi rek boo ko seetleew. Momar Anta Sali di waajuru sëriñ bi, Soxna Jaara di waajuru sëriñ bi, Soxna Ami Gànnaar di leeru sëriñ bi, Mouhamadul Habib bi di sëtam, di sëtu sëñ Balla Coro, du dundalu mbokk yi fa ak Maam Thierno, di sëtu Maam Thierno ak sëñ Balla Coro, def rek bokk nga foofu. Kon loolu lépp lu ñu mën a jàngat la ci ay message am, nga xam lu mu def rek dafa dëxëñ message ci biir. Ba itam yu siiw yu rëy yooyu nga xam ne ba leen sëñ bi nee na ngeen ñëw jébbalu, ci gàttal rek ngeen ko yàgg a déggee, ngeen di ñu leen digal ni ñuy digal taalibe yi, leen tere ni ñuy teel taalibe yi. Ba bañ jébbaloo mag Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqee ak seen mbokk yu baax yi ñu fa ak ñi fa nekkaloon, ba mu fa jógee ba itam yu siiw yooyu mu ñëw njaareem, yàgg ngeen ko dégg, jaay naa sama njureel jënde ko. Foofu nag laa bëgg a leeral tuuti rek Li ëpp ci ñuy waxtaan da ngay dégg ñu naan jënd ko taalibe bi, waaye moom kaset bi mu ko firee waxut jënd ko taalibe bi. Dafa wax ne sëñ bi bi mu leen wooyee mag sëñ Roq yi ak sëñ Muudu ak sëñ Masamba, dañu ne kat dama bëgg ngeen xam ne man awma doom, awma rak, awma jarbaat. Lii fi nekk, lii fi ne, lii ma yor mbirum suñu borom, lii ma yor mbirum suñu borom la. Ku jaayante ñu lay digal ngay def, li tere ngay bàyyi, may sa bàyyi di seen jaay di sa mag. Ku ko deful na jotoo mag yow dara. Fa lañ jébbaloo ñoom ci Ceyeen Jolof. Bi mu ñëwee Njaareem nag la door def bayit yi. Bi'tu bunuwwati bil irada, yàgg na ko dégg. Lakum li kay uxda bi xarqi aada min ba'di ma sharaytuha min taraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni. Waaye ci gàttal rek, bëgguma nekk di làkk arab muy gudd. Lii da ko ne ni mu ko firee moom ci kaset yi mi ngi fi, bu ngeen gëstoo da nga ko gis. Lii niru li ñuy tudd njureel suñu diggante, jaay naa la ko jënde ko lii ngay amee, jënde ko lii nga yor, waxul jënde ko taalibe. Ak kon lii mu amee ak taalibe la ci, ak taalibe élément la ci biir, waaye du lépp. Waaw, na ngeen dégluwaat kaset bu baax a baax. Jaay naa la ko jënde ko lii nga amee, boo ko nangoo nag njëg gi defar na ko taalibe. Te ku jënd li Sëñ Tuubaa amee nag, loolu defe naa ne leeral nañ. Am na ci la yoo xam ne du ma ci sañ a sori. Leeral nañ, defe naa ne àggale jumaay sëriñ bi, liggéey ci liggéey bu rëy, liggéey la ci xam-xam, so ci daara ji sëñ Alaaji Muxtaar Ka doon tudd, nga xam ñun dong yëpp fa lañ tàmbali suñu liifantu, suñu ustaas bu tedd bi di Cheikh El Hadji Mbacke Jaxate, mu def ca lu rëy rëy rëy, moom itam way ca baax ca ba nag Yàlla barkeel ko. Suñu liifantu yu njëkk yëpp ci moom lañu ko tàmbalee, moo ñu njëkk xam li ñu xam lépp. Kon ñu koy ñaanal te ñaan Yàlla guddal fanam. Bindal sëriñ bi ni ma ko waxee ci téere yu bari lool, sos fi daaral maarif al islam yi ak mbokk yu baax yi mu fa njëkk a def, sëñ Bousso Elimaan, sëñ Abdourahmane Mbacke ak ba ci Alaaji Mbacke Jaxate, nga xam ne ba mu koy wax moom ci boppam nettali na moom ne ba mu koy dénk da ko ne nga dem tàggu ji sa bàyyi, mu waal ma ci waxin wi. Ba mu demee sëñ am sut da ko defub jël. Waaw, dama koy tënk rek, du bëgg mu caa solo, ndax lu sëñ am sutu yéene woon ci bëgg a jàngale, bi ko sëñ Fallu jox daara ji ne ko na nga dem tàggu si sa baay wala nga ko tàmbali, loolu dafa def sëñ am sut ab jël, da ko fàttali yu baree bari, ndax lu mu waxante woon ak sëñ Tuubaa. Loolu du ma ca sori, ndax da ci am loo xam du ma ko sañ a leeral. Waxoon ne itam xajoo naa seeni bang bang. Loolu dinaa ci dellu si, ndax am na bang bang yoo xam ne ci yarinam, ci mu lay tënk sax sëriñ bi ñu baal ma ci li muy bëgg a guddal, yarinam la cay wane. Réew yi ñuy wër itam ay kilifa yu ci bari moo amoon ak ñoom ay relation. Kilifa yi diine yi ci biir réew mi ñu bari moo amoon relation. Am na at moo xam ne ay oto la wàcce yu bees jox ko kilifa yu bari, xam naa ca ñu bari waaye du ma leen tudd. Am na ci kilifa yu bari yu ma wax ne ci lañ njëkk amee oto boo xam ne ñoo ci njëkk sol essence. Bon la lay jox nga dem Périssac génne 404 bu bees. Maye oto bu bees moom li ma koy dégg bariwut. Ba léegi li oto yi bari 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 dégg ko ay jund ay douzaine oto di maye, li ma ko déggaat bariwut. Waaw, mën naa am nag am na, waaye li ma ko dégg man bariwul. Waaw, kon loolu def na ko kilifa yu bare bari yoo xam mën nañ ca tudd ñu bari, waaye du ma ci tudd ñenn ndax da ko doon def ngir Yàlla te jëru tudd. Te jamono ji léegi dafa doy waar ba nga xam ne boo ko tuddee danañ la weddi, dafa toog ci këram naan lii ci laa te jëru ko. Moom ba mu koy def Yàllaa taxoon mu koy def. Mu amoon relation ba ci chef d'état yi ñu wër. Waaw, mën nañ caa tudd pour bañ a politique rek, Modibo Keïta mi nekkoon Mali. Benn doom la amoon, Soxna Awa Bousso la ko tuddee. Jarul may indi détail lu tax mu tuddee ko ko. Le président Houphouët-Boigny du jullit, xam ngeen ne amoon nag moom am lu seqoon ak moom, bokkoon na ci daawul dugg avion. Sëñ Fall la ko ñaanal ba tax mu ñeme ko. Du ma dugg ci détail ndax day niru politique te taxuñoo jóg. La waa booba day ne gaayam yooyu muy àndal dañuy bañ mu tiim leen ci avion, muy suñu yëfi africain yooyu rek. Président Senghor dem fa ne ko daal seetlu na réew mi, mi nga dox, yaa ngi góorgóorlu, waaye dama gis ne say tukki day yàgg ndax bateau ngay jël, te chef d'état amul jot di tukkee bateau, dafay gàtt, dafay yàgg. Léegi da nga jël avion. Mu ne ko ah yow Senghor, xam nga ma, ñun dañoo bëri yëf, suñu yëf yooyu du nangu ma tiim leen ci avion. Mu ne ko xam naa koo xam ne bu la ñaanalee du la wàññi dara. Mu yónnee fii sëriñ bi, dañoo wax ne ku ñuy wax Alaaji Papa Sow la, bëgguma tudd tur sax ndax bëgg, waaye ku ñuy wax Alaaji Papa Sow la fi yónni mu ñëw ci. Waaw, mu ngoog wax ko ko, mu ne ko boo demee ne ko wif wif, waaye ne dem ko ñëw wif dootu ko wàññi dara. Ca la nekk tukki demee ko ñëw ba bi mu faatoo Paris la faatoo, ñu indi ko ci Concorde Abidjan. Avion Concorde moo ko indi Abidjan. Ma mosal la ci loolu rek, sëñ Mamor. Le roi Hassan II bi fi nekkoon Maroc amoon na moom relation yu bari, am fu ñu jaar ba ma sañ ko fee defal benn néegu ñax. Ci néegu ñax yi doon ko bëgg a yóbbu pour ñu monter ko ko Maroc, waaye événement 62 yi moo ko gàllankoor ba mujjul dem. Ci gàttal, ba ci président Mokhtar Ould Daddah am na lu ñu seqoon, bàyyam daan na ñëw fii. Ba ci général de Gaulle am na lu ñu seqoon, ay correspondance nga mi ak ay addiye, ma ne ko wax ay addiye barkee la yoo xam ne da ko daan yónnee sëriñ bi. Bokk na ci pistolet boo xam ne xaalis la, mi ngi fi. Bokk na ci benn montre boo xam ne or la, da caa bind turam Alxaaji Mouhamadul Fadil Mbakki, ñu tampé ko ci montre ba, mi ngi fi, xam nañ ki ko yor. Ci misaal rek, ak yeneen ak yeneen ak yeneen nag, ak yeneen ak yeneen. Ma wax tuuti rek ci ay ak yareelam ak yaatu dënnam.
Tuuti anecdote, maanaam ay kii laa ci nettali yu gàtt rek, sëñ bi ñu baal ma ci guddal gi. Waaw, dafa am jërëjëf ci non violence am. Waaw. Kon waaw. Waaw, kon tuuti rek ay ci ay yaram laa bëgg a tënk tuuti rek si Alaaji Ablaye, ni mu daan yare ak ni mënoon a dékkoo nit. La mu waxoon ne xajoo naa seeni bang bang ak ni mu jàmme ak ni mën a muñee ak ni mën a yare. Dafa am ne nañ benn waay boo xam ne dafa dem ñu jox ko aw tur mu koy wérd, xam naa tur woo ëpp na ko nag. Mu dem ba xel ma jaxasoo, mu ñëw ne ko Yàllaa ma yónni ci yow. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko da ma boo demee neel Fàllu, noonu ngeen baal ma ci waxee, moom nu la ko waaj a waxee, boo demee neel Sëñ Fàllu, yow yaa fi toogal si Yàlla, yaa fi toogal yonent bi léegi, yaa fi toogal Sëñ Tuubaa, lu Yàlla yoroon joxoon te jox ko Sëñ Tuubaa jox na la ko, na jébbalu ci moom, moom ñu ànd, moom ñu mu àndal. Ah, mu ne ko weddiwu ma la de, waaye boo demee neel ka la yónni Fàllu ne nag fekk naa ko mu am sëriñ. Fàllu ne fekk naa ko mu am sëriñ, nekk fa naan guuf leen ko sànni, da ngaa reew ak da ngaa Jaara di koog déedéet, da ko ne rek weddiwu ma la, waaye boo demee neel ka la yónni Fàllu ne fekk naa ko mu am sëriñ. Nga xool yarin wa ak tolérance ba ak ubbeeku ga. Am na classe Maam Mbàkke yoo xam ko leen ko xamante dañ lay wéq fa nga toog, wala gars yi guuf la sànni ji, waaye loolu fekk ko ci. Beneen kilifa, beneen nit koo xam ne itam xam na moom moo ma ko nettali, moom ñu ko def, ngeen baal ma ci nettali bi, waaye du ma ko tudd mukk ci àdduna, waaye lam def rek la ko ak sëñ Fall toll lay wax. Nee na dafa ñëw, mu ne ko diw gëj naa la gisee, mu ne ko ah Mbàkke maa ngi kii rek nag, waaw gëj naa la gis, mbaa yaa ngi jàmm? Mu ne ko maa ngi jàmm. Mu ne ko waaye nag sëñ bi tey moom maa ngi ca Makkay may sa tend ja. Mu ne ko fuy foofa ak lu fa yóbbu nit? Mu ne ko dafa am njollo, maanaam li ma tuddee njarom Marseille, du ma wax njarom beneen dëkk, njarom Marseille wala njarom Varsovie, bu ñu da ca am marque bu ñuy wax Johnny Walker. Mu ne ko dañ koy jëfandikoo litre wala lu ko jege door faa dem. Waaye ca dal ga ak mën a yare ga nekk fa naan dugal foofu ko da ngaa reew ak da alku nga ak dafa da ko ne dëkkoo fa de te daan la fa jëlee. Foofu rek fa nga nekk ma koy may seen da jóge dëkkoo fa dinaa la fa jëlee. Waaye kooka bu ñu la waxoon mujj gi ni mujj rek da ngay xam ne alhamdulilah rabbil alamin. Kon loolu ci dama bëgg a wax ne nag yarinam ak tolérance am ak mën a dëkkoon itam. Keneen ki itam kilifa la, du ma ko tudd mukk ci àdduna, nee na man tam damaa jëfandikoo sama njarum Marseille. Njarum Marseille ba tàng loolu di tërëf. Nee na bi ma ñëwee, bi ma ko ñëwee damaa xaw a daanu ci kawam sax. Nee na ne ko même xaalis. Nee na mu daal di sëq jox ma, mu ne ma ci laa seetlu ne Sëñ Fallu bu la jox xaalis du ko compter, day lamp poos bi rek lu mu sëq jar rek jox la. Nee na ne tekk rek. Mu ne ko Yàlla nga gudd fan, mu ne amin. Nee na man ba may jóg ba ko jóg, mu ne ma mu génne kurus ne ma xool waay koo xam ne kenn dox sa digg ak borom baraag bi da ngay xam sa bopp. Nee na dafa jël génne kurus jàpp ci benn per, ne ma xoolal waaye koo xam ne kenn dox sa digg ak borom baraag bi da ngay xam sa bopp. Nee na li ma fa ma jaaroon ne gëriif. Nee na la ma gën a rey nag dafa caate ne ma xoolal waay fii ma toog jomb la. Nee na nag booba nag dafa mel ne fa ma jaaroon dafa naaw. Keroog laa mujj naan ci butéel sax boobu ma laa naan njarom Marseille. Kon loolu ci dama bëgg ma ne rek yarinam ak tolérance am ak ubbikoom ak mën a dëkkoom. Keneen ki te daanaka sëñ bi ci laay daaneele, day wax ne moom sëñ Fallou ko tee nekk murit. Mu ne ko ah sëñ bi yow li ngay wax xam naa ko moom itam ak turam ak fa mu nekk ak lépp, waaye du ma ko tudd. Mu ne sëñ Fallou ma tee nekk murit. Ñu ne ko ah loolu doy na waar de, nu mu demee? Mu ne daal Yàlla da ko xiiroon ak sëñ Fallou, kooku daan liggéey onkaat. Nee na bu amee congé ñëw ci sëñ Fallou di fi def congé ak onkaat, di fi def congé bi. Nee na am benn bis nag mu joteeg fañ ko dalal, am ñu joteel. Nee na ñu ne ko yow da ngay tappale sëñ di nga fi ñëw naan da nga bëgg sëñ bu dëgg ci yow, bu doon dëgg ci yow nga jébbalu, yaa ngi ni taalibe bi tijaan nga, da nga bëgg bu la sëñ bi yeewee xaalis bi mu lay jox rek moo la fi tax ñëw, waaye gëmoo li ngay wax. Nee na ñu xaw a xaqante mu bàyyi noonu, comme ni ngeen ko xamee moom day tontu xol. Nee na bi mu génnee mu ne ko diw waaw naka dal bu bàyyi mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mu ne ko waa jàmm bi Mbàkke ñu ngi sant bu baax, waaye tey dama jot ak diw. Mu ne ko waa lu xew? Mu ne ko dafa ma wax daal ne ma li ma ñëw ci yow di la siyaare si gëw ma ko, dama xaalis bi mu yeewee rek moo tax mu ñëw, ndax tijaan laa, su doon dëgg ci man ma jébbalu. Mu ne ko mu ne lan nga? Nee na boobu moo tax fekkoon muy xalaat pour jébbalu. Nee na mu ne ko mu ne lan nga? Mu ne ko tijaan la. Mu ne ko desal coocu tey dama ko ñëw, man ñëpp laa fi nekkal. Li ma bëgg a wax rek mooy baat ñëpp laa fi nekkal boobu rek. Waaye nag day wax ne man sëñ Fallu tax moo tax nekkuma murit, ndax ba mu ne desal coocu mënatumaa jébbalu, mënatumaa jébbalu. Kon noonu la meloon. Mi ngi dund ba léegi, ba mi ngi dund, mën naa la fa mu dëkk quartier ba numéro këram ak lépp mën naa xam naa ko, ma ngay dund. Waaw, taalibe bi sëñ diw la dëkk ci dëkk sa nga, waaye du ma leen tudd ndax rek war ma, waaye i xalaat bi laa bëgg ñu dégg ko rek, ak tolérance bi ak mën a muñ gi. Waaw, waxoon ne génn bëgg képp la am muy Serigne Touba. Serigne Touba njëkk a wax ne moom itam génn bëgg képp la am, lépp lu ma doon bëgg wala loolu li ma bëgg wala li ma bëggantu sax génn naa ci benn bëgg laa mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada.
Loolee rek la gën a bëgg rek la Sëñ Tuubaa am, mu barkeelu ca nag. Moom itam Sëñ Fallu ne moom itam gën a bëgg rek laay am muy Sëñ Tuubaa. Xubbi lahu dahra yughniini an xubbi siwaahu. Sëñ Tuubaa moom dafa lim mahad mahabbati al muxtaar xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Sëñ Fallu nag nekk fi limante, moom dafa wax ne bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa tax na bëggatuma leneen. Xubbi lahu dahra yughniini an xubbi siwaahu. Waaw, sopp gi ma sopp Sëriñ Tuubaa tax na soppatuma leneen lu dul moom. Wax ne Sëriñ Tuubaa mu ne dafa beesal diine ji ba ne moo ko tabax. Jaddada diina fa adha ka annahu qad banaahu. Kon daal loolu lañ ne woon ñu tënk sëriñ balaa naan duggee taxaw. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Bala ñoo ñaan waa ñu ngi may fàttali itam kilifa yu tedd yoo xam ne ci ñoo daan ñoo bokk liggéey bi. Xanaa li ñuy wax fàttali, dama tudd jee rek ngir li ñuy wax à titre d'exemple, tudd ko ñu yaay lañ ci des, waaye ñu ngi may fàttali turu suñu waajur Cheikh Moustapha Massamba ak sëriñ Jili Mbacke Daaru Salaam ak sëriñ Xaasim Moustapha Mbacke. Waaw, sëriñ Abdou Yàllaay Buur, wax nañu sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak Alaaji Dam Dramé ak Alaaji Mbay Dia ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Waaye ñi day ñoo xam ne dañoo ràññee ko woon seen relation ak sëñ Fallou. Sëriñ Moustapha Massamba mi am na lu ma ci nettali lu doy waar. Nee na dafa mos a ñëw sëriñ bi, ñu waxtaan ba mu jox ko ataay, ne ko: "Moustapha, ata war nga wii de, loo bëgg fas ko ci." Xam nga sëñ Moustapha ci pëstéef ba, mu ne mu xool xool nu mu koy def, bëgg na ko yóbbaale, bëgg na njaboot gi barkeelu ci, te bëggatu yóbbu kaas sëñ bi. Nee na mu sotti ko ci ruum bi, suuf si daal di ëmb ko suuf si, def ci kaalam yóbbaale. Kaasu ataay bi da ko jox nag: "Moustapha, ataay ji di fas ci loo bëgg rek." Sëñ Moustapha, xam nga ci pëstéef ba, mu ne mu xool xool daal, bëgg naa ko yóbbale ci kër ga ndax ñu jariñu ca, bëgg naa ko téye lu yàgg itam, te bëgguma yóbbu kaasu sëñ bi, te bëgguma fenn nañu ma abal kaas boo ko def. Nee na mu sotti ko ci ruum bi rek, daal an suuf sa. Loolu pëstéef la. Waaw, loolu pëstéef la. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp rek. Waaw, kon lu ma bëgg a wax rek ne ñun daara lañ bokk joo xam ne mooy sëriñ Abo mi ci gannaawam lañ nekk, di kër sëñ Fallu, di kër sëñ Touba. Moom la ñuy déglu, moom la ñuy xool. Te daara moom muy xool sëñ Muntaxa di ko déglu. Daara ji nag mën naa bari kaf, mën naa bari laab-laab, waaye dañuy dëgër këng ci liñ nekk, di jullit, di taalibe sëriñ Touba, am ful la, xam suñ bopp, royee ko ci li sëñ Fallu waxoon nag ne: "Ala inni wa in kasurat fuduli fa lastu bi faailin illa al muru'a wala abghi al amanata min safihin idi sufahaauhum sharrul baria." Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Tubaarkàlla Mbakke, leer na nañ. Lii mooy cérémonie, lii cérémonie la, lii mooy seere mi ngi wan na nu Sëriñ Fallu ba tey beesaat nañu pex. Lii am na solo lool Mbakke. Ñuy rafetlu nag toogaay yi, wax ni sëriñ bi Abdoulaye Wilane ànd na ak Cheikh Seck ak waa PS yëpp ñëw teewal Aminata Mbeng, moom itam ñëwoon na fi. Ñu ngi koy seere taxawaayam ak jëfam. Ñu ngi rafetlu teewaayu Baara Gaye di directeur, moom it wax nañ ñi ñëw na fi. Wala waaw, sëñ Galas Lo ne addee sëñ Fallu. Loolu mooy njabootu sëriñ bi. Gis nga sëñ Mot Caan mi ngi nii ànd ak fédération sëñ Fallu bi yëpp jóge Ndakaaru. Sa Alaaji Géey Jeng mi ngi nii toog, Alaaji Jóob mi ngi nii toog, sëñ Fallu Jóob mi ngi nii toog. Galas Lo moo la jox montar bii. Sëñ Mamor mi ngi nii toog di njabootu sëñ Abo Baraka ak xarit yeeg soppe yeeg wala rëy, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Ñu déglu tuuti Alaaji Njaay.
Mbooloo mi ñoo xam ne nag bu waxtu yu julli jotee dañuy continuer, ndax Cheikh Bachir Abdoul Khadir war na wax ci kàddu xalif général des Mourides, ministre de la République monsieur Dame Diop war a wax ci kàddu président de la République, sëñ Ahmadou Rafahi war a wax ci kàddu sëriñ bi. Ci kàddu yooyu fekk julli jàpp nañ du fi xaj, waaye kenn ku ne xam ne ne tisbaar moom muxtaar mi yaatu na. Su fekkee ne nodd nañ ñu ne teg kenn bañ a wax, suñu julli liqaamit ñu ne teg kenn bañ a wax. Ko am possibilité mën a julli sa julli nag mën nga koo def ndànk. Ñu ñaan nag télévision yi nga xam ne ñu ngi def en direct ñu coupé signal yi diggante boobu ba ñu julli ba noppi. Wasalaam.
Dégg ngeen léegi nag nu ñaan ñépp ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, sama sëriñ tey ak ëllëg.
Sëñ boo maa ngi lay leeral sa rakk ji nii mu la def, def ko Cheikh Mamadul Muntaxa ak njabootu sëñ Bamba gi, noonu la def sëñ Cheikh moom Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ni sëñ Abdou Khadir moo leen boole. Fi mu ne bu nuppee nii ma nga jëm ceel ca tooli sëñ ba day gori buubul penc bàyyi ab ruum. Dafa mat di leeral nit ñi lépp lu ma am def na ko ci kër sëñ Abdou Khadir, magam yi jox ko ci ndigal mu ànd ak yéen. Moom nag Cheikh Madul Basir ci kër sëñ Fallu moom war fi la dëkk,